Ñu yaatal li nga xam ne moom moo gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay yi, ñu doore ko ak suñu jantum réew njëkk juddu njëkk baax. Tey ci xëtam gu njëkk mu ngi fa def nataal goo xamante ni nee nga danga ko sopp.
Réew mi moom moo jiite Afrique, bokk ci li nga xam ne moo di Union africaine, waaye tam réewum Sénégal. Ni ki démb daal fa la dara teew fa nga xamante ni moo di ci Allemagne ngir fas yéene bokk ci ab sommet boo xamante ni moom la ñu amal. Waaye nag Macky Sall moom ci jëm boppam daal jot naa porté li nga xamante ni moo di voix, maanaam baatu li nga xam ne moo di l'Afrique. Bokk na ci bëgg-bëgg yi nga xam ne jot nañ ko am, mu bari lool te wuute loolu nag mu daal di ko tëxañ ci li nga xam ne daal ci juróom-ñetti poñ ci la bokk. Jot na ci boobu li nga xamante ni moo jëm ci wàllum climat bi, li nga xam ne moo jëm ci wàllum énergie, sécurité alimentaire également bokk ci li nga xam ne yitteel na ko lool. Moom Kor Marième Faye Sall jot na ci bokk li nga xam ne moo lu jëm ci wàllum équité genre, waaye nag bokk na ci gouvernance mondiale bi nga xam ne tam jàpp na lu bare bare ñoom ñu nekkee ci tugal war nañ ko mën a apporter ngir Afrique war ca mën a gis boppam. Te nag jot na ci boole li nga xam ne moo jëm ci wàllum paj mi, mu jàpp ne l'Afrique tam jot nañ ko di ko gën di bàyyi xel bu baax a baax ci wàll wi. Moom am na jéego yoo xam ne fu mu toll ñu ngi koy war a di gën a amal, waaye lu jëm ci wàllum résilience économique tamit jot na ko indiwaale. Jàpp ne fu mu toll ni lu bare bare ñun suñu bopp war nañ ko mën a jokk suñu biir, waaye nag bokk na ci mu jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo di partenaires yi nekkee ca bitim réew di amal seen ak jàppandal fi nga xam ne moo di ci continent africain bi le. Bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum résilience sociale, mu di jàppante bi nga xam ne jot naa am ci biir tamit ak taxawaay bi nga xam ne jot naa war. Moom Macky Sall ci jëm boppam am na ci mbégte, waaye nag teewul mu ngi ko amal li nga xam ne moo di taxawaay gu mat sëkk di wane ne doomu l'Afrique la, waaye tam mu ngi taxawal ngir Afrique mën a gis boppam ci sommet bi ni mel.
Mu nga bitim réew de, waaye dem mu nga mel ni ku nekkoon Touba, ndax ñoom Fadel Barro, Bougane Gueye Dany moom lañ demoon kalaane ku tedd ki Almuntaxa ci Tribune yéenekaay.
Bu fekkente ni jot naa génnee ci boobu la bërëb wala mu jàkkaarloog ñenn ñi nga xam ne daanaka ay way kilifa diine lañ ci biir Sénégal gi la waxtaan ak ñoom, teewul tam gaañ jot nañoo def ab tubbu tànk boo xamante ni ci ay yoon la fa lañ ko dooree nag moo di foofee ca diwaanu Touba, ndax bokk na ci nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany ak Fadel Barro jot nañu àndu ci boobule bërëb daal. Ay kalaame dëgg moom moo wàcc ci kanam ki nga xam ne moo di xalifa général des mourides, jëmm ju tedd jaar ni ki démb jot naa waxtaan ak ñoom ci lu yaatu lool. Moom mi nga xam ne moom moo nekk Bougane Gueye Dany, la mu dala évoqué ci Macky Sall jëmale ko moo di ab tyran boo xamante ni daal fu mu toll nii la mu préparé moo di daal semé li nga xam moo di terreur ci diwaanu l'Afrique, waaye nag rawatina fi nga xam ne moo di biir Sénégal, ndax jàpp na ne jot na fu mu toll nii tembe ñu gën a xoolaat li nga xam ne moo jëm ci wàllu médiation, te moom jàpp na ne ko ko war a mën a amal du kenn ku dul jëmm ju tedd ji nga xam ne moom moo nekk Serigne Mountakha, ndax jàpp na ne taxawaay bi mu ci war a am daal moo di waxtaan ak Macky Sall, daal di ko wax la nga xam ne mooy tànk yi mu war a jaar, waaye tam taxawaay bi nga xam ne war na ko mën a am ci kanamu askan bi. Moom tam desul ginnaaw ci wàllu yi Fadel Barro lay wuyoo. Moom jàpp ne Al Mountakha daal dina leen ñaanal lu baax a baax, bokk na ci démarche penco bi nga xam ne war nañu ko mën a àbb, waaye jàppul ba léegi tamit ne am na li nga xam ne moo di confiance gu mat sëkk, ndax daal la nga xam ne mën nañu ko jox ci ay kaddu daal am na yaakaar ne dina ko yeggee ki nga xam ne moo di Macky Sall, ba su ko defee moom tam ci jëm boppam mu mën di ko wéyee, ndax ñoom ñi nga xam ñoo di way kilifa diine yi li ñu mën moo di di waxtaan ak nit ñi ngi rek ñu mën di ko jëfe, bu ko defee askan bi mën cee gis seen ak boppu amee.
Ca borom gët gu yaatu gi di L'Observateur am na waxtaan bu yaatu ak ki nga xamante ne nii moom mooy Amadou Ba, desalu leen dara.
Lépp da cee bokk li nga xam ne moo jëm ci wàllum élection yi, jot na ci àddu lu yaatu lool, waaye taxawaay bi nga xam ne opposition bu Sénégal jot nañu ko am, tëju kaso bi tamit bokk na ci la nga xam ne jot na ci àddu lu yaatu lool, waaye tam li nga xam ne moo di tànneef ñu amal ci wàllum si ñëwaat élection législative yi lu bare bare jot na cee dellu si waat moom Amadou Ba ëllëgëm tamit ñëwal wàllum politique. Noonu la ko dëxëñe moom L'Observateur yéeni kaay ci ay question daal di ko beccal ci taabalam mu tontu ci lu leer nañ. Loolu nag gën cee fës li nga xamante ni moo di tontu ba mu ci indi ci lu jëm ci wàllu manifestation ak taxawaay bi nga xam ne opposants yi jot nañ ko am ak ñi nga xam ñàkk na ci seen bakkan. Lam ci dellu si waat mooy que ne élection législative yi ak la nga xam moo di li si ci am daal tànneef bi tukkiwul ci kenn ku dul ki nga xam ne moo di Macky Sall. Nee na daal moom ba ndégée ni la nga xamante ni mu ko yitteel ci biir réewum Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne ko ci am mooy naka rek lay def ba ñi nga xam ne ñoo di parti APR ak li nga xam ne moo di seen parti di Benno Bokk Yaakaar mën a am ndam loo xam ne lu mucc ayib la, waaye tam planning bi nga xam ne Macky Sall jot na koo teg mën di ci am résultat yoo xamante ni askan bi mën di gis seen ak bopp la. Loolu yëpp jot na koo teg ci wàllu bi, waaye tam lu jëm ci wàllu manifestation yi mu jàpp ne war nañ mën a xoolaat taxawaay bi nga xamante ni moom moo gën ndax askan bi war ca mën a gis seen ak bopp, ndax mooy commencé di jéggi dayo amet.
Bés bi le jour moom ñoo ne fii ci li nga xamante ni moom mooy bàyyi gi ñu bàyyi waa Yewwi Askan Wi, nee na daal ñoom fi mu toll nii bàyyi ak moytandiku dong lañ leen ba.
Ab sursis noonu la ko duppee yàng ci xëtam bu njëkk Yewwi en sursis, noonu la ko amalee ne procès de la manifestation du 17 juin, mu di 17 fan ñi nga xamante ni woon nañ leen cëppee dal leen yóbbu fa nga xamante ni daanaka moo di fa mbaxana doone benn. Gën na caa fës ki nga xamante ni moo di Déthié Fall, Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara, ñoom ñu daal ni ki démb mujj nañ lañ la bàyyi, mu des kenn ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna. Ni ki tey jële mu war a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di attekat bi. Lu bare bare dafa dellu si waat ci taxawaay bi nga xam ne moo ci war a mën a am, ndax ñenn ñi jàpp nañ daal bu fekkente ni am na taxawaay boo xam ne war nañ ko mën a xool moo di tey jële Macky Sall ak nguuram, ndax dañoo mën a jàpp ne otage politique ñoom ne leen ndungu fa nga xam ne moo di ci biir ndungu siin jot cee bokk taxawaay bi nga xamante nii tamit ñenn ñi ñu ngi koy laaj ñi nga xam ñoo féete ci kujje gi ànd sàmm jikko yi, ñoom ñoo invité ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi ngir rek ñu suspendre li nga xam ne moo di seen manifestation bi ñu fas yéene amal 29 ci weeru juin bi ñu dëgmal, ndax jàpp nañu lu bare bare war nañ ko mën a saafara wala ñu indi ko comme taxawaay bi nga xamante moom moo war ci gën a nag wet ci lu na jot na cee bokk ñu dellu si waat bu baax a baax la nga xam ne moom moo dala xew ci bitim réew, bokk ci Melilla bi nga xam ne daal ab zone d'ombre dëgg moom moo am ci wàll wi. Ñenn ñi jàpp ne daal ay jafe-jafe jot naa ñëw ci wàllu woowule, Ndax taxawaay bi nga xamante ni ñenn ci ay immigré jot nañ ko am ak horreur ba nga xam ne moo fa jot a juddu, ñu ñàkk seen bakkan ci anam yoo xam ne métti na ba yegg ci lool. Ñenn ñi di wax li nga xamante ni moom moo jëm ci am massacre koo xam ne kenn mënu duggee na mu mel, mu di taxawaay boo xamante ni jàpp nañu jot nañu indi ci ab leeral na mu waaje, waaye ka ci gën a fës bokk na ci waa Horizon Frontières Ahmed.
Boo demee ci Quotidien yéenekaay, moom tamit ci loolu la des, nee na fi mu daal as mottandiku dong moo la dese waa Yewwi.
Ñu mu gën taxawaay boo xam ne fu buñ ko mënee nañ ko def gën na caa fës nag. Ñett ñi ne fàng ci nataal bi ni mel, Mame Diarra Fam ne na yekk ci digg ba démb daal ay kàddum ci na mu ko yëkkatee. Déthié Fall na mu jàkkaarloog attekat bi bokk na ci procureur ba, kàddu yoo xamante ni daanaka mu ngi ko doon tegal, muy dellu ci waat ci position bi mu am, mel ni amul benn regret ci la nga xam ne jot na koo jëf. Bu dee Ahmed Aïdara la moom ci jëm boppam daal la mu jàpp mooy que ne gañe ga mu gañe nga xam ne moo di rakk njiitu réew mi daal moo ko yóbbee tuuxi duna yi nga xam ne yëpp mu ngi koy jaw arrivé, ndax moom jàpp na ne jafe-jafe yi nga xamante ni jot na ko am lu dara lu ab fayantu goo xam ne dañ ko fas yéene teg ci ndoddam. Waaye daal li ci wét boor mooy ñoom seen jëm bopp fekkee ñu ngi dëgmal ab manifestation boo xam ne 29 ci weeru juin bi la lañ ko namm, jot nañu moytu bu baax a baax ndax kenn ci nga nekk te loolee mën a daanuwaat seen kaw bu fekkee ab tegu loxo jot na ci amaat Ahmed. La mu dal di gàddu ba ne ko yekk ngir askan bi mën ci gis seen ak bopp moom Vox Populi moo di taxawaay bi nga xamante ni war naa mën a am ci biir Sénégal. Lépp nag gën a fësee ci li nga xam ne daanaka moo jëm seen wàllum nekkin. Ñaar daal la ne fàng ci xët gi gën a fës li nga xam ne moo di taxawaay ànd sàmm jikko yi. Ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ab kaawa daal mën na am ba tax na ngir ñu amale jiixi jaaxa ci wàllu yu ni mel, tax nañu yaakaar ne jot na ñi nga xam ne waa opposition bi ñu xoolaat seen taxawal ngir lu war nag li nga xam ne moo di manifestation bi ñu namm 29 ci weeru juin, bu fekkente ni mën nañ koo dakk daal nañ ko amal ci ne mu gënee daal di ko dàq ci beneen jëmmi jamono. Keneen koo xam ne ni ki démb jot naa teew ci tribunal ba moo di ki nga xam ne moom moo nekk na maanaam Moustapha Guirassy, moom mi dellu si waat ci taxawaay bi nga xam ne jot na am baane di artu njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, na jàpp ne état bu Sénégal fu mu toll dafa war a dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moo di taxawaay yi mu am, dal di ci deltu ginnaaw bu baax a baax. Fekk na ci waxtu wala ci biir tribunal bi ni mel daal ab àtte moo nga fan, waaye nag nekkul loo xamante ni ba mu yegg si guddi na lool bi mu béccee ko daal ci avantage yu daanaka ñenn ñi la nekk, mu di Déthié Fall mi nga xamante ni mujj naa am li nga xam ne moo di afia, waaye bokk na ci ab sursis boo xam ne 6 weer yoo xam ne du ko tëdd ci lañ ko boole tamit lu toll 20,000 suñu ay koppar yi mu fas yéene fay benn weer, moom tam mu fas yéene koo tëdd ak lu toll ci 10,000 yoo xam ne dina ko fay, mu di Ahmed Aïdara Ahmed.
Walf Quotidien moom nee na président Macky Sall moom mooy créer boppam ay noonu fu mu toll.
Bu fekkee ñu baree bari ci ñoom jot nañu siiw wala ñenn ñu jot leen ràññee, dafa nekk loo xam ne Macky Sall ko nguuram jot nañ cee jëf lu bari lool, mu indi sax lu positif ci ñenn ñi nga xam ne daanaka ñooy subir ba mën am benn tolluwaay bi ci biir réewum Sénégal, ñu leen di xool bu baax a baax. Macky Sall moom ci jëm boppam daal bu fekkente ni aw xëcc wala xiiru ngaay jot na am, léeg-léeg mu ne yekk nit na ko yàq feneen, loolu dina ko yóbbee ab yaatuwaay boo xam ne koy am ci biir réewum Sénégal. Ba tax nag ñenn ñi jàpp ne Macky Sall daal wàllum aar créé li nga xam mooy adversaire moom kenn du ci dem mu des, ndax moom moo jiitu ci wàllu wi ni mel. Ca wànneen wàll gën a mu dellu si waat ci manifestation bi nga xam na am ne gaañu doole dëgg moom la ñu am, ndax la ñuy gis daal ci biir réewum Sénégal bu manifestation amee jàmmaarloo gi damay mel comme tulleeg màlle wuy wuy ga daal foo toll di ko dégg, ndax baleeg sox yi nga xam ne mu ngay wàcc, waaye di nekkul ay bar réel, waaye dara lu dul li nga xamante ni daanaka mooy lacrymogène bu am loo xam ne mu ngi ko junj ci taxawaay di force de l'ordre di fas yéene am, ndax daa ne mel daanañ ko dàmbali fekk balaa ñu yeggee ci ne opposition bi li Macky Sall bëgg. Beneen laaj la boo xam ne jot naa samp, mais li wét boo daa mooy armée bi pare na pour intervenir ci yi ni mel Ahmed.
Lux mbóotkat yi waa Enquête yéenekaay ñoom Sébikotane la ñu xëy ak prison ba nga xamante ni dañ koo jagleel fi mu toll nii opposant.
Mu mel ni loo xamante ni daanaka ñoom ci seen jëm bopp gisatuñ ci seen bopp, ndax la ko waral mooy nekkin nga na mu mel daal dafa nekk loo xam ne daanaka maanaam dafa divers lool. Déthié Fall, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam, Assane Diouf, ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna, ñoom daal kenn ku ci nekk jot nañ daal def ruq foofule nañ ca yem nag. Di am na keneen ku ñu war a roñ, nañ wut beneen kër gu dul Seneweb, ndax jot na ku ñu ne war cee mën a gis boppam. Mais li wét bu wóor daal mën nañ jàpp ne Enquête quotidien mooy kër googule daal nekk ab correction boo xamante ni daanaka victime maanaam surpopulation dëgg moo fa ne, gaañi nañu ko rokkas a rokkas ba mu mel ni ab saako mbaam boo xam ne mënatoo ko takk, fil de fer kese nga ko mën a filer ngir mën a indi li nga xam ne daanaka moo di ab saytu ci wàll wi. Mais daal système carcéral ba nga xam ne tam jot na faa nekk, gaañi ñu ciy duut ab baraamu tuuma benn agent ba nga xam ne daal bu dap la moom tam dellu si waat ne doy nañ lool li nga xamante ni on est loin de la surpopulation, noonu la ko duppee, ndax jàpp na ne kaso ba ni mel daal sori na lool li nga xam ne daanaka moo di ab fees ba ne rembet, ndaxte lu nga xam ne moo jëm ci wàllum taxaay ba ca war daal ñu ngi koy def. Mais daal fu mu toll ni mënees na jàpp ne gaañ yi nga xam ñoo fay gën a gis seen bopp wala dafa gën di souffrir daal mooy ñi nga xam ñoo di opposant bi, te Macky Sall pare naa jël ñëpp daal dem fa rokkas bu fekkee pare wu ñu deltu ginnaaw ci taxawaay bi ñu am ci biir réewum Sénégal Ahmed.
Ñu jaare noonu dem ci géej gi ak Le Témoin yéenekaay mi ñëw ci xibaar bu tiis.
Mu di chavirement moom moo am wala ab navire boo xamante ni navire chinois la, moom moo indi nag fracas yi nga xamante ni moom moo am ci ab pirogue boo xamante ni ay sénégalais ñoom ci seen jëm bopp bilan ba ni mel daal luur na lool, ndax ñu nga bare Bari jot nañ ci am ay gaañu gaañu, ñenn ñàkk seen bakkan, ñett ci ay doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñaar ñi nga xamante ni jot nañoo rëcci. Waaye chinois yi nag ñoom ñoo daal di amal li nga xam ne moo di ab fuite ginnaaw boo xamante ni seen forfait jot naa taxaw ci wàll yi, mu di accident maritime boo xamante ni mu nga amee ca waaxu Gambie, mu di beneen taxawaay boo xam ne ñenn ci ay Sénégal mujjee nañ ci am ab souffrance. Tey mooy quotidien daal di ci amal témoignage, taxawaay bu yaatu ka ne li nga xam ne daal moo jëm ci wàllu topp bi, ndax dana nekk loo xam ne ñoom dinañ ci war a mën a gis seen ak bopp. Waaye navire chinois bi ni mel daal lu waree bari dana ko jur, waaye nag Sénégal yi ñoo ci war a gën a mën a souffrir. Kon jot nañu daal di ci amal ab topp boo xam ne Sénégal yi dinañ mën a gisaat seen bopp. En revanche moonte ne sax nag ab tiis jot na ci am, ndax ñaari doomu aadama wala ñett jot nañ ci ñàkk seen ak bakkan amet.
Ay ca Libération yéenekaay moom tamit ci tiis la des, waaye bu ànd ak ñaawteef, ndax benn ndaw ju am 14 at moom lañ jàpp daal koy def jëf ju ñaaw.
Ci anam goo xam ne métti na lool, ndax rinku mi ni wala tolloog tolloo du nekk ab jafe-jafe, waaye bu dee dañ ko dala jël di ko naq ci ab gune gu ndaw gu am lu toll ci 14 at, daana métti ci moom lool, rawatina nag mu di ñoo xamante ni ay waajur lañu ci moom, ndax ñi nga xam ne ñoo ko amal. Moom Libération yéene kaay daal dinaa libéré bi la information ni ko yàng ci xëtam bu njëkk ne bi ni mel daal moom lañu jàpp daal di ko defar esclave sexuel fa nga xam ne ci biir kër ga, ñu dul ñi nga xam ñoo di waa këram, gën cee jiitu ki nga xamante ni moo di bàyyi ji ko su ko jur am lu toll ci maanaam 65 at, ak nga xam ne cousin la ci moom. Mu di jëfin boo xam ne ñaaw na ba yegg ci lool, ndax moom si jëm boppam daal jot naa jàpp ne bi muy am daal 12 at ci la ko cousin dala njëkkee daal di siif, bokk ci li nga xam ne jëfin boo xam ne ñaaw na ba yegg ci lool. Waaye ginnaaw loolee gaa ñi dala continuer tamit di naqaaru rek si kaw gune gi, mu di loo xam ne ñaaw na lool. Tax na nag li nga xamante ni moo di mbir mi ba mu yeggee fa mbax du ne benn teewul ci lañ ko clamé, ab l'enquête bu yaatu yaatu daal ibbeeku ci wàll mu mel ne ab jëfin la boo xamante ni daal doon naa métti ba yegg ci lool, ndax ëllëgam tamit bokk na ci li nga xam ne dina jouer ci jëfin bu ñaaw bi la ay waajuram jot koo def am met.
Dem xooli ji wàllu tàggat yaram, Stade yéenekaay ak Sadio Mané ma ca xët ma.
Ginnaaw bu mu signé ba daal di ko àpp file que maanaam 2025, taxawaay la boo xamante ni war na lool. Noonu nag dina ci boole li nga xam ne moo di fukki at ak fukki chiffre ak 17, mu di chiffre ba nga xam ne mu la fas yéene daal di làq ca ginnaawam. Sadio Mané donc désormais numéro 17 moom lay sol foofee ca diwaanu Bayern, mu di taxawaay boo xamante ni lu bare bare daal jot nañ cee dellu siwaat. Mais tamit la ci gën a am solo moo di keneen koo xamante ni moo di ancien bu Bundesliga bu Chili, moom jot na àddu ci wàllu ne Sadio Mané daal foofee nga xamante ni moo di ca Bayern mu nekk une aubaine pour équipe nationale bu Sénégal war cee mën a gis boppam, ndax mu la mu jàpp mooy que ni favori bu mag la ngir li nga xam ne moo di Ballon d'Or africain bi, ku ndaal ëllëgam war na mën a leer ci na mu gënee. Leneen loo xam ne jot na cee dellu siwaat moo di lu ñeewal wàllu budget bi nga xamante ni daanaka waa Casa Sports jot nañ ko am ginnaaw seen doublé. Seen président jot a dellu siwaat bu baax a baax, jàpp ne ñoom seen jëm bopp daal taxaay bi ñaaw ab na yoon lool, waaye nag dellu siwaat ci koppar yi nga xam ne takku na lool, 300 millions de francs CFA moom la ñu am ci wàllum budget. Loolu bokk na ci lu leen may moyens yi tax ñu wane seen bopp bu baax a baax. Leneen loo xamante ni bu baax a baax lay doon mooy ki romb lu ëpp wàllum 30 ans te fas yéene jar maanaam joueur bi nga xam ne moo gën a cher ginnaaw Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski moom lay wuyoo, te ba moytul ca Barça lay mujjee ji carrière am amet.
Ayca, suñu làmb moom fi mu toll nii yaa ko yëkkati rek daal di wax gars yi tey lu mu làmb.
La mu làmbool mooy que ni xiin xañ war naa mën a am de, bu fekkente ni wàllum ataaya la wala fuural. Mais daal li wét ba wóor moom mi nga xam ne moo di suñu làmb quotidien dellu si waat ne ki nga xam ne moom moo daal Xaadim Njaay moom daal la mu jàpp mooy que ni ab rinku war naa mën a dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne moo di Reug Reug. Waaye moom daal la mu fësal mooy que ni bu fekkente ni Sa Thiès jot naa daan Reug Reug, daana lekk yàpp mbaam wala mu lekk yàpp xaj am let, ndax jar na ko laaj bu samp la. Mais lii moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Ayca, merci beaucoup Babacar. Munu koo mélanger rek, boole yàpp mbaam ak yàpp xaj benn
Xam naa nag bu fekkee ni bëgg na mu neex lool, il faut mu gis Babacar Ndiaye mu lakkal ko.
Babacar Ndiaye day lakk yàpp.
Dibi day liggéey dibi tëri kay, yëgu leen ko woon.
Tin bi looloo ko waral, maa ngi doog a comprendre. Merci beaucoup Babacar.
Lu ëpp ci li muy lakk nag yàpp mbaam.
Merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, di jaajëfal mboolem internet yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun actuellement di suivre li nga xam ne moom mooy seen première matinale digitale.